Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqal Mbakki, di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala defal ko fan wu gudd tam ànd ak wér gi yaram ak xéewal yu yaatu, ba mboolem naal yi nga xam ni mi ngi ko am yéene ci jaamu suñ Borom tabaaraka wa taala ak liggéeyal Cheikhul Xadim ak jariñ jaami suñ Borom tabaaraka wa taala yi, suñ Borom tabaaraka wa taala bàyyi ko ak sagoom ba lépp mu eggale ko ci loxoom tan ànd ko ak moom. Niki noonu tamit di nuyu ak a ziyaar mboolem kilifay diine yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte lu dul taxawu diine ji ànd kook seenu njaboot. Ñoom it ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ak seenu njaboot, di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni moo mën a yeggale kenn ku ci nekk la nga naal ci lu baax, yàlla na la suñ Borom tabaaraka wa taala may nga eggale ko ak jàmm ak yow ak sa njaboot. Niki noonu tamit di nuyu ak a ziyaar mboolem mbokki jullit yi nga xam ni ñi ngi nekk ci réew mi, dëkk feek ñun, rafetal dëkkandoo gi, di sàmm xàq suñ Borom tabaaraka wa taala ci ñun, ñu nit ñuy sàmm xàq suñ Borom tabaaraka wa taala ci ñoom. Mbokk yi, ginnaaw bi nuyoo bi jàllee, tey dañu fas yéene dikk incha allahu taala ànd ak yéen ci genn xasida goo xam ni xasida la gu siiw ci xasida Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, muy xasida qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kullama xiini. Muy xasida goo xam ni toll nañ ci jamono joo xam ni war nañ koo jàngataat bu baax a baax a baax a baax, ndax xasida googu li ci nekk ci lu nu war a njàngat dafa bari torop. Mel ni nag fii ñu toll jamono soxna na ko lool. Xasida gi nag ñun ñëpp niñ ko xamee, li ko war, li ko sabab, li sababoon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bindu ko, mooy bi nga xam ne nii Yàlla dogal na waajuram wu tedd wa Sëriñ Mamoor Anta Sali bàyyi ko fi. Biñ ko yóbboo deqili ba denc koo pare, mag ñi nga xam ni ay wëllërey baayam la woon, mag ñi nga xam ne ay wëllërey baayam lan woon, te ka nekk ca bopp ba di Alqaadi Ma Jaxate, ñu sàkk woon ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñu ànd ak moom, bu ko defee ñu dem kër Lat Joor, bu ko defee ñu gunge ko mu dem jaal ko, bu ko defee tey jii ñoom ñu waxtaan ak moom, bu ko defee Lat Joor dana ko fab teg ko fa nga xam ni fa la tegoon baayam, teg ko ci wetam, mu di ko àtteel ak di ko taxawu ci ay mbiri diineem. Bi nga xamante ni nii wax nañ ko loolu, moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu lii la leen tontu. Daf leen a wax ni: wa amma amrul amiri fa ana la adhabu ila al umarai wala arghabu fi dunyahum wala atlubu al karamata illa min Allahi rabbil arbab. Mbokk yi, baat yii rek buñ ci yemoon doy na sëkk aw waxtaan, ngir kenn ku ne ci ñun ci jamono jii ñu toll mu seet naka lay defaraate ab toogaayam, rawatina nag ñi nga xam ni nag ñoom la ñuy wax ay kilifay diine. Lan la leen Cheikhul Xadim radiyallahu anhu tontu? Daf leen ni: wa amma amrul amiri, ndaal mbirum buur boobu nga xam ne nii moom ngeen may wax ma ànd fa ak yéen jaale ko sama baay, ndax wëllëreem la woon, ngir mu teg ma fam tegoon baayam, ngir mu teg ma fa ma tegoon, fam tegoon sama baay, ma nit ma féete ko fa ko sama baay féete woon. Fa ana la azhabu ila al umarai, ma leen di xamal ni man duma kuy jug di seeti ay buur, buuri àdduna yi kay jug di leen fekki du man. Wala arghabu fi dunyaahum, àdduna ji ñu am ñoom buur yi tamit man xemmeemuma ko, bëgguma ko. Li nekk ci ñoom, li nekk ci seeni loxo ci àdduna, xemmeemuma ko, bëgguma ko. Wala atlubul karamata, maa ngi leen di xamal ni man duma sàkku teraanga illa min Allahi, lu dul ci Yàlla rabbil arbaabi mi nga xam ni kun naan moom Yàllaa ko boole moom ak lam moom. Waaw, képp ku moom rek la nga moom, yaag la nga moom, Yàllaa leen boole moom. Yàlla moomu nga xam ne nag moom lépp, man teraanga bu ma koy sàkku ci moom laa koy sàkkoo. Moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu musta deñ di bàyyiloo xel nit ñi ci jaxasoo ak buuri àdduna yi.
Boo demee ci téeréem boobu ñuy wax al jawharu nafis, da ngay dégg muy wax ni wajtanibu xulqata haulaai fa innaha min aqbaxi al ashyaai falam taliq illa li aalimin kamil qad kaana za adalatin wala yamil fal aalimu aljairu la taliqu bih wa hakada aljahilu aydan fantabih. Cheikhul Xadim nee na na ngeen wattandiku di jaxasoo ak gaa yii te moo di buuri àdduna yi, ndax jaxasoo ak ñoom kat nee na bokk na ci li gën a bon ci mbir yi. Mu ni jaxasoo ak ñoom daal ci kenn képp la yell, boroom xam-xam boo xam ni dafa mat sëkk ci ak xamam, mat sëkk ci ak maandoom, mat sëkk ci ak ragal yàllaam, mat sëkk ci ak dëddu àddunaam, mat sëkk ci ak jublu àllaaxiraam. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na kooka de mën naa jaxasoo ak ñoom, jaxasoo ak ñoom du ko wàññi dara. Mbokk yi, loolu buñ delloo ci taarixul islaam, noonu ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxee, ñoom boroom xam-xam yooyu, ñoom nit yàlla yu mag yooyu, boo dee topp seeni jaar-jaar, kenn ku nekk ci ñoom nga xool buur yam dajeeloon wala buur bam dajeel, bam séqee ak ñoom, nam jëflante ak moom, nga xam ni li Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wax noonu rek la demee. Buur jaxasoo ak moom, nitu yàlla, boroom xam-xam bu maandu, bu ragal yàlla, bu dëddu àdduna, yàlla gënal ko léppam, kooku képp moo mën a jaxasoo ak ñoom te du tarxiis. Dañuy nettali ni Safaax, Abdullahi Safaax, bi yàlla dogalee mu nungu nguur gi ci banu Umayya, xilaafa gi ci banu Umayya, rey ci ñoom lu bari, nungu seeni alal, nungu seeni kër. Dafa wax gaa yi ni leen: ndax yaakaar ngeen ni am na kenn koo xam ni dina taxaw jéem a opposé lii ma def, wala mu jéem koo weddi, wala mu gis ni li ma def ak tooñ la? Ñu ni ko kenn dong da leen yaakaar ni moom du ànd ak yow ci li nga def, muy al imaamul Awzaa'i. Mu yónnee ci Awzaa'i. Awzaa'i nee na koro bi ko Abdullahi Safaax wooy muy bàyyi koo këram, dafa sangu gëttu, maanaam mbooleem lu ñuy defal ku faatu, nee na da ko defal boppam, soog a génn këram, wax suñ borom tabaaraka wa taala ni ko bis ni ki tey jaay naa la sama bakkan. Buñ ko toppee day gudd, waaye ci gàttal bi mu dikkee Abdullahi Safaax laaj ko ni ko ndax lii ma def yow bokk nga ci, da nga bokk ci ñi koy saxal wala da nga koy weddi, da nga koy dindi? Alal yi nga xam ni jël naa ko ci ñoom ak seen bakkan yi ma jël ak seen kër yi ma nungu. Mu ni ko bu fekkee alal ji ak kër yi ak seen bakkan yi li tax nga jël ko da nga wax ni da maanaam ñoom dañ ko amee woon ci anam gu araam. Bu fekkee ci anam gu araam lañ ko amee woon yow, kon ba tey boo ko jëlee jël nga lu araam. Bu fekkee nag ñoom ci anam gu dagan lan ko amee woon, kon amut wenn yoon woo mën a jaar yow pour teg ci loxo. Loolu daal mooy sama tontu. Al imaamul Awzaa'i nee na jamono yi muy tontu Abdullahi Safaax, nee na jamono bu yëkkatee kàddoom di wax, nee na day yëkkati aw loosam, ndax booba ñi nga xam ni ñoo soldaar yi nga xam ni ñoo yor jaasi yi, ñoom ñëpp ñi ngi ko wër, kenn ku ci nekk yaa ngi déglu ndigalam rek, bu la nee na bopp bi dagg rek nga dóor. Nee na jamono bu ko laajee buy tontu, nee na damay yëkkati sama loos pour bëgg rek bu joxee ndigal ni na bopp bi dagg, bu dóoree rek day fekk man yëkkati naa sama loos, nga xam ni jaasi gi day dal fa mu war a dal, ma teel a noppul. Ma ni mbokk yi, xoolal ñii ñooy ñi nga xam ni wallahi alazim ñooy royukaay. Ku bëgg royukaay, ñii ak ñamel ni ñoom ñooy royukaay. Gis ngeen moom mi nga xam ni moom la ñuy waxtaane xasidaam gi muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, lam waxoon Yadi li mugnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Nee na moom loxoom kenn la koy tàllal, mooy Yàlla mi nga xam ni mooy aji gii jalal ku ko soob, Yàlla moomu nga xam ni mooy aji tedd yi nga xam ni moom la ñépp di jublu ci seeni aajo. Waaye nee na moom jomb naa tàllal ab loxoom ci buurub àdduna mu ko cay tegal dara. Boo demee ci xasida ak rum naa shukur alladi bil kaafi wa nuuni, da ngay dégg muy wax ni lillahi jalla yadi wal qalbu mabadani wa saaqali fawqa ma inda sulaytini. Cheikhul Xadim nee na samab loxo, samab xol, samaw yaram lépp jébbal naa ko sama borom tabaaraka wa taala. Nee na sama borom moomu nga xam ne nag moom laa jébbal sama yooyu, nee na màngal na ma, wommatal na ma loo xam ni kawe na lool la nekk fa mbuur sa, néewul sax buur ba, mbuur sa. Wa saaqali fawqa ma inda sulaytini. Kon Cheikhul Xadim radiyallahu anhu xam le ni moom du sàkku teraanga ci kuddul suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni mooy buur buur yi. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nee na bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxee lii, fan kasaratil jamaatu wa hadarat suduruhum. Nee na bi mu waxee loolu, nee na mbooloo moomee ñoom ñëpp dañoo daal di damm, seeni dënn dafa daal di rëcc. Ca ña nga xam ni nag loola nag ñam dal mooy ña nga xam ni ñoom àdduna lan xemmeem, nga xam ni ñoom jàpp nan ni xam-xam daal ku koy wut yaa ngi koy wut ngir sa àdduna man caa jage. Mu ni wa amma sulahaau fa lil ajabi min hadihi alkalimati alqaasimati li zahri muhibbi dunya barazat min ibnin lahum shaabin. Mu ni waaye ñi nga xam ni nag ay nit ñu baax lan, ñoom dañu yéemu ci baat bi nga xam ni dafa rëq ndiggul képp koo xam ni nii ku bëgg àdduna. Te kat ci kan la bàyyikoo? Mi ngi bàyyikoo ci seen doom joo xam ni waxambaane la ci seen biir, di seen doom. Moom moo tontu tontu bi nga xam ni ñoom ñooñee nga xam ni ñoo doonoon ay baayam ak i maamam, ñu ca bari xalaat bii mu am ca jamono boobu wuuta neen ak xalaat ban am. Mu ni wadaa qadamahu ala riqaabihim wa talaa. Mu ni seen doom ji nag dafa fab ñaari ndëggoom teg ko ca seen kawi doq, looloo tax ba mu yërndoo moom gis na loo xam ne ñoom gisuñu ko. Wa amma al aamatu fa lil ajabi min imtinaa'ihi min hada al izzi al xaadiri wal ganimati al baaridati. Mu ni nag nit ñi nga xam ne ñoom ay nit yi waya waya lan, ñoom bi Cheikh Ahmadou Bamba tontoo tontoom lii, ñoom dañ ni déet, mais lii moom nu mën a nekke, yow yóbbule ci buur bi mu teg la fi mu tegoon sa baay, ah sa àdduna lépp daa di jag, loo bëggati am ko, loolu nga bàyyi ko fi, loolu ko fi bàyyi looy bëggati, man de xawma moom lu bëgg. Kon ñoom ñi ngi doon gis ni daal, te loolu mooy li nga xam ni mooy xew ba léegi. Fi mu ne tey jii ñu bari jàpp nañ ni xam-xam nit ki daf koy wut ngir fexe àddunaam jag. Xam-xam loolu taxu koo jug. Xam-xam li ko tax a jug mooy fexe ba xam-xam boobu tënk la ci ak ragal Yàlla. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Ki ragalut Yàlla bu jeexaloon mboolem fànni xam-xam yépp, booye boo nga jàpp ni moom xamul dara. Kon xam-xam lim war a jeexital ci aji xam ji mooy daf koy xiir ci ak ragal Yàlla, xiir ko ci ak toroxlu ngir Yàlla, xiir ko ci ak jaamu Yàlla, xiir ko ci ak jublu àllaaxira, xiir ko ci ak dëddu àdduna. Loolu mooy xam-xam bi nga xam ni dana amal boroomam njariñ. Waaye xam-xam bi nga xam ni comme nin ko gisee ci jamono bii, boroom daf koy sàkkoo aw tur, di ko sàkkoo ak siiw. Yaa ngi ci télé yi, yaa ngi ci média yi di wutuk siiw, loola amut njariñ, amut njariñ. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kon daa di xamle moom li nga xam ni mooy jubluwaayam. Ci jamono boobu nag la bind xasidaam gii, mu tontoo leen ko. Mu ni qaalu liya, ñoom de neenan ma irkan jengal li abwaabi salaatini jëm ci bunti buur yi.
Loolu de soo ko defee, soo jéngee jëm ci buntu buur yi, taxus da nga làq jawaa isa ay neexal tux nii yoo xam ni dana la doy sëkk kullama xëy ci bépp jamono. Fi ne daal gisatoo sa baay, ah jug nag jot na, fexeel ba jéng jëm ci buntu wuur yi. Soo ko defee da nga amee ca ñoom loo xam ni dina tax doo am benn problème ci sa dund. Ma ni mbokk yi, fii mu ne tey jii bari na ñoo xam ni pas-pas bii moom lan am. Ñoom liñ jàpp mooy boroom xam-xam bi, ustaas bi, sëriñ bi, dañu war a fab seeni mbir gannaaw ban waxee ni ñoom Yàlla lan fi nekkal, Yàlla la ñuy liggéeyal. Dañu war a seet kenn ci niti àdduna yi, moo xam gouverneur ba la, moo xam préfet ba la, moo xam ministre ba la, moo xam député ba la, wala sax muy kañ këleen yilif, muy président. Yow daal da nga war a fexe am ak moom relation boo xam ni dina tax sa mbiri àdduna du tag. Cheikhul Xadim nag ni moom biñ ko waxee loolu, fa qultu, nee na ma ni leen: xasbiya rabbi, man Yàlla sama borom doy na ma, waktafaytu bihi, te doyloo naa ko. Xam nga wax ni bari na kuy wax ni Yàlla doy na ma, waaye nag doyloo wut Yàlla. Moom nag dañu leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Na ko Sëriñ Moussa Ka waxee ca Jazaa'u Shakur: man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yanfadu, jàng naa ko. Suñ borom nee na alal jooju ngeen di dajale day jeex, wala yéen ci seen bopp ngeen dem ba ko fi. Maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaq. Li nekk fi yéen loola luy jeex la, ala kulli xaalin day jeex. Benn alal ji dem wàcc la fi, wala nga dem wàcc fi alal ji, lay des nag ma nga fa Yàlla. Mu di leen kon man Yàlla doy na ma te doyloo naa Yàlla. Walastu nekkuma nag raadiya di kuy gërëm gayral ilmi, lu dul xam-xam, wa diini ak diine. Cheikhul Xadim ni leen ndomb ak tànk googu ngeen may xemmem loo ni su ma demee fa mbuur danaa ko fa am, man loola awma ci yitte. Man lu dul xam-xam, lu dul diine, loola awma ca soxla. Ma ni mbokk yi, ustaas yi, sëriñ yi daara yi, sëriñ yi njébbal yi, kenn ku ne ci ñoom war naa bàyyiwaat xel ci waxi Cheikhul Xadim ji. Nit koo xam ni ña la fonk Yàllaa tax ñu fonk la akub yonentam ak diine ak xam-xam. Leneen looy xemmeem lu dul Yàlla akub yonentam ak xam-xam ak diine, wàcc nga saw yoon. Cheikhul Xadim tekke ni walastu arju, man de yaakaaruma, wala axsha, ragaluma, siwaa maliki, ku dul Yàlla mi nga xam ni benn buur laa am muy moom. Li annahu, ndax moom Yàlla moomu, jàlla màgg na, yuxnii nii mooy ki nga xam ni moo may woomalal, wa yun jii nii mooy ki nga xam ni moo may musal. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na lum xemmem bëgg koo am, ci kenn la ko yaakaare, muy suñu borom tabaraka wa taala, yaakaaru ko ci keneen. Loola mu wax nag mooy li wér ci moom, ndax moom waxuma la mu daan def benn sabab buy tax benn nitu àdduna di ko jox alalam, waaye ku ca musa coobarewu ca moom ci ñoom ba yëkkati sa alal jox ko sax du ko jëfandikoo. Am na kenn ci ñoom ku musa laaj ni lan ngeen yaakaar ni ci ñoom buur yooyu, mu laajte ni lan ngeen yaakaar ni su ma ko joxoon Cheikh Ahmadou Bamba dina ko jël te du ma ko delloo. Ñu ni ko xanaa alquran. Alquran de xañ na soo ko binduloo woon, soo binduloo woon alquran yónnee ko dana ko jël te du la ko delloo. Waaye ba ndaw la indee kaamil ba, lan la ko Cheikhul Khadim wax? Dani ko alquran de du bàyyi ko ci ku mel ni moom ñëw ci man mag koy delloowaat, waaye nee leen ko alquran ji sax lu weesu tey buñ ko bindati di ma ko yëg. Koo koy Cheikhul Khadim. Te nag wallahi alazim mooy royukaay bi ci ñun ñu ko topp. Mu ni tamit lum ragal bëgg caa mucc, yaakaarul kenn ku ko koo xam ni mooy taxaw di ko musal ca loolee ku dul suñu borom tabaaraka wa taala. Mu ni anna ufawwidu, naka laay joyele Axwaali, samay mbir, li man di jëm ca ña nga xam ni ajazu, ñoom dañoo lot, an xaali anfusihim, wëlif seen mbirum bopp, ajzal masakini, kem ni miskin di lotte ci mbiram. Cheikhul Xadim ni man naka laay jële sama mbir di ko teg ci loxol jaam boo xam ni dafa lottu ci mbiram, kem ni nga xam ni ni la miskin yi lotte ci seeni mbir, naka laay fabe man sama mbir di jël di ko jël di ko teg ci loxol jaam boobee? Mu ni aw kayfa yabaasu nii, wala naka la may xiire xubbul xutaami, bëgg pojoxitum àdduna, ilaa jiwaari man, jëm ci dëkkandoo ak ña nga xam ni duuruhum, seen kër ya, Rawdu shayatini, mooy dëri seytaane yi, mooy jardin seytaane yi. Cheikhul Xadim nee na man bëgg pojoxitum àdduna, maanaam bëgg alal, naka la may xiire may dem di dëkki ak ñee nga xam ni seen kër yee, boo bëggee xam fan mooy jardin seytaane yi, nga xam ni fa la seytaane yi di foye, mooy buur yi ak seeni kër. Mu ni in kuntu, li am daal mooy man su fekkee damaa nekk za xazanin, di borom njàqare, aw kuntu, wala ma nekk za watarin, di borom aajo, daawtu, damay woo zal ayni qabla rai wa shiini, muy borom aras. Cheikhul Xadim nee na man su ma amee njàqare wala ma am aajo, kenn laay woo, mooy Yàlla mi nga xam ni mooy borom aras. Wa huwa, moom Yàlla moomu nag, al muinu alladi, mooy aji dimbalee ji nga xam ni laa shay'a yujizuhu, dara tew ko. Cheikhul Xadim nee na ku bëgg am ku lay dimbali, koo xam ni aajo ju dugg gu aajo ju egg fa moom da koy man nang ko bëggee, defale la ko nang ko bëggee, te du la ca ga dara. Nee na kooku kenn la, mooy borom arash. Wa huwa, moom Yàlla moomu nag nga xam ne mooy borom arash, al mukawwinu, mooy ki nga xam ni mooy nekkal macha lu ko soob, ayya takwini, nekkal gumu. Cheikhul Xadim nee na ki nga xam ni lu mu bëgg mu nekk loola nekk, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Nee na kooku moo jara diis aajo, waaye dem di diis aajo koo xam ni moom day am aajo te du ko ñemee wax. Maanaam fi ne li xew ci suñ dëkk bii, dama ci joxe exemple. Maanaam yow yaa ngi dem di diis aajo koo xam ni kenn ku ne xam na ni moom am na aajo ju nekk ci xolam te ñemewu koo génne ci làmmiñam. Waaw, ndax xam na ni bu ko génnee ci aw làmmiñam àdduna tukki. Kuy am aajo ñemewut a wax aajoom, yow nga bëgg a fab sa aajo di ko diis. Cheikhul Xadim nee na loolu naka la mën a nekke? Mu ni insha, moom sama borom boobu bu ko soobee taajiila amrin, gaawal am mbir, kaana za ajalin, mbir moomee day daal di gaaw a am. Aw shaa, wala mu soob ko tajiilahu, yeexe ko, yabta, mbir moomee dafay yeex ilaa xiini, jëm ab diir. Mu ni sama borom tabaaraka wa taala mooy ki nga xam ni lum bëgg mu sotti day daal di sotti ca saasa, waaye lum ni nag loolee day xaar tuuti, loolee day xaar ba ca jamono ja nga xam ni ca la nekkug loolee soob ko, loolee soog a nekk. Mu ni kon yaa man yaluumu, yow mi nga xam ni yaa may yedd ci ñàkk a dem gii ma ñàkk a dem ci buuri àdduna yi, fala tuksir, bul baril sag yedd, wa daa adali, bàyyil yedd gi nga may yedd. Is ndax kat lastu, nekkuma, bi mahzuni, ci koo xam ni di koo xam ni dama am benn njàqare, min faqdi, ci ñàkk gi nga xam ni ñàkk naa ko ti dunya, àdduna mii. Mu ni kon yow mi may yedd naa dafa waroon a jaxasoog buur yi, ndax loolu dina ko amal njariñ, njaboot gi ci ginnaawam it loola dana leen amal njariñ. Léeg-léeg loolu ngay dégg ci jamono bi ñenn ñi di ko laye, di laye ni kat ah kilifa gi kat boo gisee mu jaxasoo ak gaa yi, ndax waxuma la dara, waaye ah njaboot gi nga xam ne nii ñi ngi ci ginnaawam, ah léeg-léeg ku ci nekk ci ay xat-xat mu man laa taxaw. Ma ni lay woowu aw lay gënu koo dëng, aw lay gënu koo dëng. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daal nee na moom aajoom kenn la koy wax: maddu yadi li gayri zil jalali indi min aldalali wal idlali.
Nee na tàllal ab loxoom jëm ci kudul Yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg ji, nee na loolu de moom fi moom dafa bokk ci ak cànkute ak cànkaate. Kon ñu xam ni koo xam ni Yàllaa la fal akub yonentam ak xam-xam ak diine, yow keneen koy wutee njariñ ci moom, wala nga di ko wettilikoo, wala nga di ko bàyyi xel ngir aajo bis, na la leer ni yow wàcc nga saw yoon. Ndax boo xamoon la la Yàlla defal, xam la la ab yonentam defal, xam la la diine defal, xam la la xam-xam defal, da nga doy looloo lay wulif leneen. Mu ni kon in kuntu, mu ni kon in kaana, su fekkee dafa nekk ay biye sama sikk, zuhdun di ak dëddu fii xotaamihimu ci seen poño xitum àdduna mi ñoom buur yi, fa daaka loolu daal aybun nafisun, sikk su riis la soo xam ne nii lay sa yuxdi nii duma toroxal. Mu ni kon koo xam ni yaa ngi gis ni dëddu gi ma dëddu buur yi ak seeni alal ak seeni barab, koo xam ni da nga gis ni loolee kat sikk la ci man, ah man nungu naa bu fekkee loolu dëddu gi ma dëddu seen poñoxit mi mooy sama sikk, loolee de xam naa ni sikk la soo xamante ni nii du ma gàcceel fa kanamu sama borom tabaraka wa taala. Kon mbokk yi, njàngaleem Cheikhul Xadim mi ngi nii, lii daal mooy yoon wu leer wi nga xam ni moom radiyallahu anhu ca la nekk, diirub lim fi nekk ca la nekk, ci la nekk lu tamit képp ku ca nekk yaa nga ca la nga xam ne nii ca la nekkoon, ca la nekk lu. Yàlla nañ suñ borom tabaraka wa taala may nag ñu nekk ca bañ a geesu leneen. Ndax kat lam wax, wa man yusharikuhum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zullihim. Képp ku bokk ak ñoom seen teraangay àdduna yi, da nga bokk ak ñoom ëllëg seen torox tey àllaaxira. Kon ñu ngi taxawal foofu kàddu gi, ki ngeen ci àndaloon di seen mbokk Abdul Qadir Ciss. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.